Fausse nouvelle, ñu ngi koy toppee également offense au chef de l'État ak i tamit apologie de la violence. Ban appréciation nga am ci lu ni mel?
Xam naa après da nga may jox lien film boobu ma seetaan ko pour comprendre ko.
Game of Thrones.
Voilà, mu ngi noonu. Gis nga Rougui, li ngeen li nga li li ñuy waxtaan dafa am solo. Parce que Abdou Nguer tey lii ñu koy toppewaate nii, yoo xam ne mën nañ ko koo toppe muy apologie au crime, offense au chef de l'État ak yeneen. Fekk nag dossier mu ngi nekk en instruction par rapport ak diffusion de fausse nouvelle. Offense au chef de l'État bi moom boobu bu ñëboo ñu xam ne ab galgal la, parce que ku weddi da ngay laaj activistes yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Nit Dof, mo activistes yi, képp koo xamante ni nekkoon nga fi si jamonoy président Macky Sall ba si jamonoy président Wade, laaj leen article boobu noonu di article 80, xam nañ ko bu baax, parce que gis nga dafa nekk article ba nga xamante ni yow buñ la siy topp, pour man amoo moyen boo xamante ni mën nga koo rëcce, comme diffamation rek, ñaar yooyu noonu 6 ak 9 la.
Mais fan la offensé Diomaye? Man loolu moo ma jaaxal.
Loolu mooy problème, maanaam lu amul.
Man de damay déglu Abdou Nguer chaque jour depuis des années, Abdou Aziz, mais man.
Moo tax ma ne la galgal la. Parce que pour nga rëcc si du doon lu yomb, ndaxte président, loo xamante ni définirul exactement lan mooy offense. Maanaam yow président tey mën nga ko ne ah, président bii nii de démb reerul sax, xanaa ñu ne loolu de offense au chef de l'État. Xam nga maanaam offensé autorité boo xamante ni amul définition, loolu dafay metti nga rëcc si. Moo tax tey bu ñu demee bañ ne dossier bi kat diffusion de fausse nouvelle lañ ko doon toppe, tey ñu jël ko di ko pamti pamtewaat yóbbu fee am njaay indil jóob, ba tey ñu amaat retour de parquet, tegaat si moom yeneen chef d'inculpation. Dafay wane ne foofu noonu offense de chef de l'État boobu nga xamante ni teg nañ ko, ñii pare nañ pour faagaagal ko si wàllu woowu noonu. Parce que man gisuma porte boo xamante ni mën na ko faa rëcc, ndaxte bu fekkee ne dañuy xool rek ay kàddu nit koo xamante ni day joxe xalaatam si penc mi, pour man luñ mën a jël ne kii dafa offense, lu yomb lay doon si ñoom. Léegi nag loolu sénégalais yi, est-ce que dinañ ko seetaan aussi mu yombe noonu? Foofu la affaire bi nekk. Léegi nag lu soxal aussi yeneen yi nga xamante ni moom lañ koy toppe, ay IGF rapport bi nga xamante ne nii xëy na moom moo fi wax wala leneen ak leneen. Abdou Nguer li muy def daanaka mën naa ne moom, comme ni ngeen koy waxee souvent, à chaque fois moom day jël lii nga xamante ne nii xëy na ñëpp wax nañ si, mu faram fàccal ko si Sénégalais yi. Képp koo xamante ni paa nga, mag nga, xale nga, ñu mën koo mën a leeral. Bu fekkee ne loolu noonu mooy def loo xamante ni xëy na daf leen di déranger, loolu dañ si sonn, parce que xëy na Abdou Nguer da see gën a weex donc, mais am na ñeneen ñoo xamante ni pare nañ à chaque fois te ñu ngi jéem a expliquer yi Sénégalais yi nga xamante ni comprendre nuñ dëgg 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 fan lañ toll si situation réew mi. Léegi nag lu soxal lool noonu nga xamante ni moom lañ koy toppe, man dama jàpp ne aussi nag sénégalais yi nag moom mi ngi def devoir am, parce que récemment gis nañ li nga xamante ni defoon na ko muy grève de la faim par rapport ak ñu juge ko. Mais nag sénégalais yi aussi am nañ si seen devoir. Seen devoir mooy néewal doole bi nga xamante ne nii képp bépp sénégalais dañ ko war a mën a teg, loolu dañ koy bañ. Ousmane Sonko tey ba fi président Macky Sall taxawee uniquement ngir faagaagal ko, ñëpp dañoo bañoon ànd ak moom. Kii nag di Abdou Nguer moom itam tey buñ ko bëggee faagaagal, ñëpp dañuy bañ ànd ak moom. Te loolu jàpp naa ne fi muy mujjee nag du neex ak gouvernement bi nga xamante ni nekk na fi, parce que luñ fi doon xeex récemment la rek, kon xàcc fa fàtte mënu fee xaj si diggante boobu noonu xëy na ba yooyu noonu di am. Léegi nag pour man jël ko yóbbuwaat beneen dossier en instruction par rapport ak yi nga xamante ne moom lañ mën a jàpp ne mën nañ ko toppe, bu mu bett kenn bu fekkee ne loolu am na.
Alors merci beaucoup Abdou Aziz, très pertinent, machallah. Alors Ndak, est-ce que dans ce cas-là on peut parler d'indépendance de la justice wala du parquet? Parce que gis nañ Lat Diop amoon na fi problème ak benn privé. Alors bi mu amee problème, ñu daal di koy jàpp, téye ko ci kaso bi, bàyyi keneen ki nga xamante ni moom la joteel muy vaquer à ses occupations tranquillement. Mais Lat Diop bi mu demee clamer fële ca CEDEAO, dañ ko jox dëgg, daal di daan nguurug Sénégal une somme de 4 millions de francs CFA. Mais gis nga moom Lat Diop également am na beneen dossier boo xamante ni fekk na ko ci kaso bi, muy benn waay boo xamante ni daf ko jiiñ ci wàllub koppar, ne dafa am benn appartement boo xamante ni da ko bëggoon a jënd fële ca Almadi, te koppar yooyu mi ngi toll ci 500 millions de francs CFA. Alors est-ce que tey Nekkul li nga xamante ni tey président mi ngi jiite magistrature bi moo tax parfois parquet bi doo comprendre seeni décision par rapport ak yenn dossiers judiciaires yi?
Xam nga, justice bi moom, comme man ni may wax tout le temps rek, moo di respect bañ ko amee woon démb, moom lañ ci amaat tey. La di kay dossier bu ñëw ak nañ koy interpréter ak it ni muy ni ko Sénégalais yi di comprendre. Moo di boo jëlee le cas Abdou Nguer foofee, je pense que Sénégalais yëpp d'accord nañ ci ne jaay doole am na ci, même si ñi nga xam ne tey jii Pastef lañu bokk wala feneen. Boo leen laajtee, mën nañ si nañu la ne comme excuse, waaye booy bi dañoo sonal moo tax. Doo xam exactement lan lañ ko toppee tey ba tey li nar a am am ci. Man am na fu ma dégg démb, je ne sais pas si c'est vrai wala déet, ci benn télé de la place, que ne bi ñu ko woowaatee dañ ko commencé woon torturer, muy fanaan ci ay carreaux. Loolu yëpp dégg naa ko si, je ne sais pas si c'est vrai wala kii, parce que voilà Man dégg naa loolu, mais loolu yëpp mën na ñàkk ci li nga xam ne ni moo di dossier am.
Man mii dégg naa loolu.
Xam nga, justice bu demee ba Sénégal ba ay réewam ñii di na naatable ndax am na indépendance wala amul indépendance, jot nañu xoolaat seen bopp. Ba ñun ñi ba ñuy doon ni journaliste, benn politicien fayaluñu, wante ñoom it ba ñuy doon magistrat, benn politicien fayalu leen. Donte am na ñenn ñoo xam ne ni dañ leen faa tabb, teg leen fa, ñu bëri it posé wu ci ay question ne ndax du ay poste politique moo tax ñu teg leen fa. Loolee it tey na xel. Moo di tey moom Ousmane Diagne mi nga xam ne nii moo yor wàllum ministre bi yor wàllum justice, kaaraange réew mi. Dañoo dégg le premier ministre taxaw ne ko doo daanaka nit koo xam ne nii yow justice rek ngay wéyal, politique moo tax nga teg la fi. Man maa la tànn yóbbu la si président Diomaye, président Diomaye fay la. Su doonoon keneen day démissionné. Lu tax démissionné wul? Moom la arrangé, on ne sait pas. Peut-être dafa toog di wëy ci li muy liggéeyee wala liñ ko wax affecté wu ko, parce que man mii su doon man démissionné naa, nañ waxante dëgg, parce que jour boobu la wàññi li nga xam ne ni moo di crédibilité am ci réew mi. Weg bi mu amoon, jour boobu lañ ko daal di wàññi, moom ak ki nga xam ne moo di Jean Baptiste Tine. Et depuis lors, Jean Baptiste Tine, est-ce que yaa ngi koy dégg?
Mais moom toog na ci Assemblée nationale, député yi naan ko da nga war a presser le pas par rapport
Mais mu ne leen kenn mënu ma teg pression. Mais même kenn mënu ma teg pression boobu waru ko ci woon fekk. Maanaam dañoo xaawi sa sutura, xaawi sa worma devant tous les Sénégalais, ndaxte Ousmane Sonko taxaw ne premier ministre bi envoyé na ma ab vidéo, ma ne ko defal sa liggéey, procureur bi, si je ne me trompe pas. Loolu yëpp daanaka mën na ñàkk ci ab réew mu mel ni Sénégal. Ñu ne déedéet, waaye ñu ñëw ci le cas Lat Diop. Le cas Lat Diop, man dama naan bu nekkee justice, bu nekkee politique moo ci dugal loxoom, c'est complètement ridicule, parce qu'on parle d'appartement. Mais fii dafa am leneen, mu di ki nga xam ne moo di Ousmane Ba, moo nekk promoteur immobilier bi. Selon L'Observateur, dafa ni moom Lat Diop moo doon jouer li nga xam ne ni moo di intermédiaire bi ci vente boobule appartement à hauteur de 500 millions ci moom nag ca foofee nga xam ne nii moo di ca Almadi. Lat Diop moom it ak it comme défense, li mu wax moo di loolee moom yoonam nekku ci, daanaka intermédiaire la ci woon, mais ab nit nekk ca bitim réew moom la ko doon wutal.
Kon moom léppam ay affaire privée la.
Léppam ay affaire privée la. Ne nitam ba nekk ca bitim réew moom la ko doon wutal. Te sax dem nañ ba ne contrat boobu ne dañ ko mujjee résilier, kenn fixé wu ko. Li mu wax tamit ci li nga xam ne ni moo di dossier bi, moo di moom nee na taxewu ci ni de près ni de loin, amu ci benn commission ci li nga xam ne ni moom la promoteur immobilier boobu leen wax. Li nag gën a doy waar moo di ak it interrogation bi nga xam ne ni Sénégalais yi ñu ngi ko doon teg, moo di Lat Diop dañ ko jàpp maintenant il y a 8 mois. Mu am ndam, ñu war ko génne, placé ko sous bracelet électronique. Procureur bi daal di ci opposé wu, te am na ci droit sincèrement, mu opposé wu ci.
Mais xaaral foofu. CEDEAO nag moo
Mais boobu yeggaguñu ci CEDEAO, parce que procureur bi moo njëkk opposé wu. Ba procureur opposé wu, ay avocat am defaat beneen jéego, ne moom Lat Diop dañoo salfaañe akam ak yelleefam. CEDEAO ne leen ne état bu Sénégal da ngeen tëj ay compte jàmbur, salfaañe akam ak yelleefam, condamné nañ leen ngeen fay ko lu toll ak 4. État bu Sénégal musuma gis fu mu fayee nit. Déjà point d'interrogation baa ngi noonu.
Et le cas bu CEDEAO, depuis très longtemps, du nguur gi kese. Nguur gi fi ñëw du respecter décision CEDEAO.
Te pourtant moo nekk au-dessus de nos juridictions.
Voilà, nguur gu fi ñëw du exactement.
Ci kuréel, da nga war a tënku ci charte kuréel.
Surtout nguur gu fi ñëw du ko respecter. Mais Lat Diop, maanaam ba mu paree loolu, moo di ba procureur bi daal di opposé woo ci libération mi, waroon na defaat 4 mois ci li nga xam ne ni moo di prison bi balaa mu génnaat. Fi ñu toll nii, 2 weer moo ko fa dese woon. Moo di 2 weer yooyu su jeexee, Lat Diop dafa waroon génn kaso. Léegi nag, li nga xam ne mooy paradoxe bi mooy maanaam coïncidence la wala tayeef, je ne sais pas, mooy 2 mois yi nga xam ne nii moo ko fa war a dese mu génn, ñu saytuwaat ay mbiram, ci la dossier bi daal di ñëwee lu tolloo.
Ba léegi dossier bi feeñul de.
Te nit ki boobee ba tey mu ngi ci réew mi, ndax nee nañ promoteur immobilier bi génnul réew mi, mu ngi ci réew mi.
On a raison, on a
Moom Lat Diop, bañ ko jàppee ba tey, ça fait 8 mois. Xale bu góor bi démb lay soog a wax. Démb la ñu tamit génne Lat Diop ca Rëbës, daal di koy déglu. Ba tax na ñi nga xam ne nii ñoo koy layal, ñoom it andi nañ ci ay mbir. Mais li ñu mën a wax rek moo di maanaam libération wu Lat Diop mënees nañ ko mettre entre guillemets, parce que bii le mbir buñ ko saytoo, xool ne loxoom takke na ci beneen daan mën na teguwaat ci kawam. Muy may mel ni Lat Diop ak Abdou Nguer, donte bokkuñu ay dossier, wante ay mbokk lañ, ay rakk ak mag lañ ci li nga xam ne ni moo di dossier yi. La ñuy chargé kee, moom la ñuy chargé kii. Kële dafa dugg ci kaso bi, ñu koy wutal lan lañ ko war a tëjee. Kii tey dugg ci kaso bi ba mu deselu ko lu dul quelques mois mu génn ci kaso bi, ñu newaat xëppaat ko beneen dossier. Dossier boobu noonu mënees na andiwaat ñu placé ko mandat de dépôt, ndaxte fii nii on parle de maanaam wàllum affaire buy tolloog 500 millions, scandale boo xam ne nii nee nañ Lat Diop moo signé chèque bi, loolu la ñu wax. Te même ñi nga xam ne ni ñoo di ñu koy layal, nee nañ foofee mbir amu fa, te contrat bi dañ ko mujjee kenn li kii yu ko kenn taxawu ci. Moom it mu xam ne laalewu ci bon intermédiaire la entre ab xaritam bu nekk bitim réew ak ki nga xam ne nii moo di li suspect un peu mooy promoteur immobilier bi fa mu nekkoon bañ jàppee Lat Diop ba tey da doon nelaw wala. Xam nga loolu yëpp boo ko gisee tey nag, wax dëgg fa ne Yàlla, justice réew mi mënees nañoo ne vraiment vraiment, ndax na muy doxee man koy na mu war a doxee man koy doxee. Bu ñu gisee ne fii la koo xam ne ni ministre la, ne moom moo nekk porte-parole du gouvernement, ne Mamadou Moustapha Ba a été tué dans des conditions atroces, wàcce wuñ ko, procureur autosaisir wul, kenn jëliwu ko. Ñu gis ni nee nañ, donte waxu ko, ne autopsie la laajte, ba tey mu ngi ci kaso bi. Ñu gis leneen mu di Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng, ki ne bu problème amee Touba, xam leen ne parce que mbir yi niñ ko defee moo amul war, moo jaarul yoon. Mu toog démentir ko. Ku ñuy convoqué, ki nga xam ne ni moo ne am na tous les preuves, moom la ñu convoqué, bàyyiwaat ko, entendre ñu ka ca des. Tey Touba nawet boobee ba mu ñëwee faat na fa ñaari nit. Conséquence, kooku kenn jëlu ko yóbbu. Mu di tey ñu ne Lat Diop, yow kat fa nga nekkoon dañ la daan ger, ñu jël ko, ki koy ger dem yoonam. Ba mu desee lu dul Lat Diop génn, ñu woo ko, mu jëlaat avion ñëw Sénégal, ñu entendraat ko, mu demaat yoonam. Ñu ne Lat Diop, yow dooñ la placer ci sous bracelet électronique parce que procureur bi neen dafa lànk, moo bañ, te normal am na ci droit. Lat Diop toog ak ay avocat wam di xaar mois yi des pour mu génn, mois yooyu des pour mu génn, ñu am beneen dossier. Mais la justice vraiment, elle est indépendante wala elle n'est pas indépendante? Loolee en tout cas vrai kii la interrogation.
Merci beaucoup Ndak. Alors Samba Sarr, j'ai pas compris, c'est la page 26.